Comme mbokk yi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV, daleen ak jàmm ci ëttu xabaar yi. Ñu doolee kooku li nga xamante ni sax moom moo di jafe-jafe yi am ci coalition Ànd Nawle ak départ yi nga xamante ni ñu ngi ko fay nemmeeku, ginnaaw bi nga xamante ni sax njiital conseil départemental bu Kaolack di Bengelloune ànd ak ay ñooñam daal di génn nag. Ñoom ñooñee di waa coalition Ànd Nawle tamit daa am na kenn koo xamante ni mi ngi bokk ci ñoom daal dinay génn, muy Abdoulaye Guèye. Moom moomee nag di naqarlu départ yooyu le, waaye nag di joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo di El Hadj Daniel Sow, ndax nee rek kooku moom moo nekk ci gannaaw li ni mel. Comme tontu du forox, ñi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak El Hadj Daniel Sow, ñoom tamit daan nañuy indi ay tontu jëmale ko ci mbir moomee nga xamante ni nag ay kaddu yi Abdoulaye Guèye la. Ki nga xamante ni moo di Pape Matar Touré yëkkati na ci ay kaddu, nañu ko teewlu.
Tey dañu ñëw pour vraiment éclaircir ay mbir et ci sortie Ablaye Guèye et aussi ci ay audio yu ñu dégg président mu jógee ci président Serigne Mboup jëmale ko ci Ànd Nawle Ànd Liggéey, mais particulièrement ci El Hadj Daniel Sow. Donc pour démarrer, ñuy wax ne Abdoulaye Guèye bi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu communication Ànd Nawle Ànd Liggéey, ça c'est des paroles de El Hadj Daniel Sow. Moom El Hadj Daniel Sow va lui adresser une plainte de citation avec constitution de la partie civile pour moom mu leeral diffamation yi nga xam ne ak injure publique yi nga xam ne def na ko ci kanamu àdduna yépp à l'égard de El Hadj Daniel Sow. Maanaam dina leeral fan la El Hadj Daniel Sow mosa àndeek Diène Farba Sarr. Dina leeral en quoi El Hadj Daniel Sow a soudoyé le président de la République, parce que moom su nekkee dafay utiliser ay mots yu mu forte, xamul signification bi, bu mu ko utiliser, parce que soudoyer bu xamul mot bi dina ko bu mu ko utiliser. Donc loolu dina ci répondre. Dina répondre aussi en quoi ay preuves yu leer yuy wane ne El Hadj Daniel Sow mooy jaxase Bengelloune ak le président Serigne Mboup. Suñu paree ci Abdoulaye Guèye, président Serigne Mboup moom it dinañ ko adressé même plainte boobu pour citation avec constitution de la partie civile. Fan la ko El Hadj Daniel Sow waxee ne ko dama bëgg a doon nangam wala dama bëgg a doon sàngam. Il faut que ñu wax côté dee kii di Mami Mbow, madame Tall, kii di Mbay Ngom, kii di Mbay Guèye, kii di Ndey Lobe Tall, ñooy Ndey Lobe Lam, ñooy orienté Serigne dans un mauvais sens, parce que ñi mu àndaloon ñu ne ñu ngi fexe nu ñu leen déplumer ba Serigne tàqalikook ñooñu, ñoom ñu taxaw ci kanam pour lu ñu ngëf-ngëf yi, te du compétence, du capacité, du xam-xam, du statut, du dara lu leen ko may. Daniel du sax moromu Serigne Mboup, waxuma laak ces subordonnés là.
Ci wàllum société la ñuy àddu ak li nga xamante ni moo di wàllum Pâques. Mu mel ne nag ñi ngi waajal loole, tax na nag ba ñi nga xamante ñoo di communauté chrétienne yi nag jamono ji nag di amal ay xumbel. Mu mel ne nag ki nga xamante ne moo fi nekkoon nday ji réew bokk moomeel bu diwaanu Kaolack di soxna Mariama Sarr daal di génn ay dons yu takkoo takku daal koy jagleel ñi nga xamante ne ñoo di communauté chrétienne bi, rawatina jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci dëkku Mbose kuma jigéen bi di Kaolack. Ki nga xamante ni moom moo di Lamine li yor kàddoom dikkaat na ci li ni mel, nañu ko teewlu.
Ut ay ndox, ut suukar, seet as tuutam lu mu ci mën a teg, dimbale ko communauté bu sell boobu, ndax ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu gën a néew doole ñu mun a passé Pâques na mu waree. Loolu moo waral tey jii ñu daje fii ci buntu këram, nga xam ne mairie lañ ko daan defee jamono, waaye comme Yàlla def na nekkatut maire, mu ne du ma banque samay loxo de. La nga xam ne moom la ma Yàlla wërsëgalee ma moom ko, muy sama alal, di sama ñàq, di sama doole, danaa ci dëndi la ma mën jox ko communauté bi nga xam ne dañoo yàgg soutenir le président Macky Sall, son excellence, mais aussi soutenir madame le ministre Mariama Sarr fii ci Kaolack. Loolu moo waral bés bi tey, waaye du loolu rek, dañu bëgg aussi ci buntu Félicité mii nga xam ne tey moom moo dox suñu diggante ak communauté bu sell boobu. Ñun ñëpp njabooti Yàlla lañ. Ka nga bokk ci fii wala nga bokk ci fee wala nga bokk ci feneen, yoon bu la neex ngay jaar sooy dem Dakar, yoon bu la neex ngay jaar, su la neexee nga jël avion, su la neexee nga jël bateau, su la neexee nga jël oto. Kon nag pour dem ci Yàlla aussi, yoon bu la neex ngay jaar, su la neexee nga nekk chrétien, su la neexee nga nekk musulman, su la neexee sax nga nekk juif, lu la neex nekkal. Waaye nag dañoo war toujours di daje autour de l'essentiel, Mooy tabax Sénégal bu prospère. Taxaw leen ci taxawaay bi nga xam ne moom ngeen ci war a taxaw, ndax olof nee na mbaam gàtt na waaye ci jur yi la bokk. Kon nag ñii ak ñun benn lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, Yàlla ñoom ñu boole ñu Kaolack. Kon nag nous sommes condamnés à vivre dans la paix. Moo tax ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen xamal ne fépp fu seen bët xonqee danañ da ngeen ñu gis, ndax suñu ay doomi ndey ngeen, suñu ay mbokk ngeen, suñu ay dëkkandoor ngeen, te yéen dëkkandoor yu neex a dëkkoo ngeen, parce que du ngeen dugg ci lu ngeen gëmul, du ngeen wax lu seen yoon nekkul, lépp lu ngeen jàpp rek loolooy dëgg ci yéen, du ngeen jàpp fii jàpp fee. Bi ngeen àndee madame le ministre Mariama Sarr ba léegi kenn ci yéen delluwul gannaaw, lépp lu mu bëgg yéen a ngi koy def, lu mu bañ yéen a ngi koy bàyyi. Moo tax mbégte lañ am ak jàmm ak salaam ak tawféex, di leen ñaanal Yàlla bonne fête.
Mu nekk ab geste boo xamante ni sax nag femme catholique yi daan nañu koy rafetlu bu baax a baax. Muy mel ne nag ki nga xamante ne moo di seen ko njiit di Félicité Ndione dellusiwaat na ci jëf joojee nga xamante ni Mariama Sarr def na ko. Moom moomee sax di àdduna rek lii nekkul lu nekk gulet. Moom Félicité Ndione la ñuy teewlu ay kàddoom.
Di rafetlu geste bi nga xamante ni madame le ministre Mariama Sarr def na ko envers donc la communauté catholique, ndax ñëpp xamoon foogoon nañ ne madame le maire de ma ngay dem nekkatul ca mairie ba, donc ñii de xam naa dootuñu am dara, dootuñu gisati dara. Mais won na leen ne man mii ma nekk ci mairie ak ma ñàkk nekk ci mairie laa yemale. Samay niti démb ñi nga xamante ni ñoom laa nekkaloon, ñoom damay continuer di leen di accompagner, di leen di gunge. Loolu la madame le ministre Mariama Sarr xam ba tey ji mu woo ñu jox ñu ndimbal bii nga xamante ni octroyé ko les femmes catholiques. Te ñëpp xam nañ ne suñu àndandoo ak madame le ministre Mariama Sarr dafa nekk ànd bu sincère, ànd bu dëggu, du ànd naxante. Te defe naa loolu la madame le ministre xam ba tax na tey ji mu nangu ñoo ànd ak ñun du ñu gunge ba tey. Waaw, ñun xawoon nañ sax jaaxle bu mu demee, métti nañu lool, mais àddina moo demee noonu, ndax Yàlla mooy fal, Yàlla mooy fal, Yàlla mooy ne lii mooy am. Donc ñun dañoo gëm Yàlla, donc dañuy bàyyi lépp ci loxoom, te xam nañ ne moom xool bu rafet bu mu am du Yàlla du ko bàyyi mukk mu torox, Yàlla du ko bàyyi mukk. Ñun koy ñaanal fii nga xamante ni foofu la ne, Yàlla yokkal ko yeneen ndombal tànk, yeneen yoo xam ne yu kawe njortam, loolu lañ koy ñaanal.
Ci beneen wàll ga, ki nga xamante ne moo di Mouhamed Ndiaye Rahma moom tamit daan nay jël ak ndimbal lu takkoo takkoo takku daal koy jébbal ñi nga xamante ñoo di communauté chrétienne yi nekk fii ci dëkku Mbossé Kumba jigéen bi. Mi mel ne nag ab ay don yoo xamante ni mi ngi nekk ci ndox, ay boisson, waaye tamit ab enveloppe bu 500 000 francs daan na ko yëkkati teg ko ci loxol ki nga xamante ne moo di évêque bu cathédrale ba. Muy mel ne nag ki nga xamante ni sax moom moo di nag kenn ci délégation bi di wuyoo ci turu Fatou Bintou Fall yëkkati na ci ay kàddu, nañu ko teewlu ci micro Assane Thiam.
Bi nga xamee ne waxtaan nañ ak madame John Agnès, xamal ko ne ko Mouhamed Ndiaye dafa bëgg a jàppalante ak yéen ci seen fête bi, parce que nag président Macky Sall daf ko dénk tout ce qui est affaire religieuse, te nag charité ordonnée commence par soi-même. Mouhamed Ndiaye doomu Kaolack la, fii la dëkk. Yàlla dogal mu tombe ci seen fête bi nga xam ne nii tey jii mooy fête de Pâques. Ñu leen ciy ndokkeel, di wax ne rek lépp lu ngeen ci jaamu Yàlla, yal na Yàlla nangu ñaan yépp. Mouhamed Ndiaye tey daf ñu sant ñu def délégation pour ñëwaat indi ci ndimbal bi nga xam ne ñëwoon nañ laata ñu koy def pour ñaan la ci ndigal ba nga may ko ci ndigal. Léegi nag mu ñëwoon tey indi ndimbal boobu. Di wax rek ne kontaan nañ pour ñëw fii tey dellu si waat fi sax laay wax, ndax keroog bi ñu fi ñëwee vraiment dalal nga ñu, waxtaan ak ñun, rafetlu suñuy tànk, encouragé ñu, ñaax ñu. Te loolu aussi ku nekk ci yoon da ngay soxla ku la encouragé, bëgg nga ku la ñaax pour nga gën a góorgóorlu, gën a redoubler d'effort. Mouhamed Ndiaye Rahma ministre sant ñu nag ñu ñëw tey indi si ndimbal bi. Abbé mu ne nañ la xamal ne kontaan na si yow, rafetlu na tamit sa taxawaay fii ci Kaolack, mais mu ngi lay xamal ne dafa ñëw pour jàppalante ak sa jigéen ñi, parce que nag yow yaay seen kilifa ñoom ñëpp. Te nag dëkk boo ciy dugg da ngay tàggu buntu dëkk ba, da ngay jaar si moom. Loolu moo tax madame Dione indi ñu, ñu jaar si yow, nga rafetlu ko, jox ñu si ndigal. Mu ne nag ku ne xam na ne jigéen ñi dañuy sonn ci feet yi, seen ngalax yi, loolu yëpp dafay demander ay moyens, te ku ne xam na ne doole bi barewul, du ñëpp ñoo mën a jóg bëgg a def dara def ko. Bien vrai que góor ñi nag dañuy jàppale, ñooy suñuy góor, mais jigéen ñi vraiment ñoom ñoo ci gën a sonn. Moo taxoon tey mu ñëw mu ne ndimbal bi daf koy indil sa jigéeni paroisse yi, jàppalante ko ak ñoom ci seen fête bi. Ndimbal bi nag nekk na une tonne 500 wu sucre carton, mais am na aussi 200 paquetu ndox, am aussi 100 cartons canette ak une enveloppe de 500 000 francs.
Mu ne nag nañ ko teg ci seen loxo, ngeen xool nu mu gën a rafetee. Yaakaar naa ne yéen moom, macha Allah, vous êtes très bien organisé avec les CEB. Loolu yëpp du poser problème. Moo tax ñu ne nañ ñëw ba fii nga xam ne fi leen ñëwoon bi ñuy ut si ndigal, ñu dellu si waat fii ci yow ci cathédrale bi, jébbal leen ko, ñu def ko ci nu mu gën a rafetee. Mouhamed Ndiaye nag nee na mi ngi lay tàllal loxo. Vraiment sa rakk la, sa lépp la, mi ngi sàkku si yow ñaan. Mission bi nga xam ne moom lañ ko dénk, ngeen ñaanal ko Yàlla yombal ko, oyofal yéen bi bu baax a baax. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant.
Mu nekk jëf boo xamante ni nag ñi nga xamante ni ñoo ŋànk cathédrale bu Saint-Théophile bu Kaolack daan nañ koy rafetlu bu baax a baax. Ñoom ñooñu sax yëkkati nañ ci ay kaddu, nañ leen teewlu ba tey ci micro Assane Thiam.
Tànk yi nga xam ne dañuy firnde solidarité, maanaam jàppalante ci diggante nit ñi. Li ngeen dox rafet na, ñu ngi koy nangu te di leen wax jërëjëf, di ko wax Ndiaye Rahma ci lépp li nga xam ne xalaat na ko, ndax ñëw ci weer wile ñuy jeexal suñu koor ba mu jàppale jigéen ñi ci suñuy paroisse, paroisse Saint-Jean ak paroisse cathédrale. Su ngeen demee ngeen ne Ndiaye Rahma ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Rafetlu nañu ay tànkam, rafetlu nañu yéeneem, ñu ngi koy nangu te yal na mu doon sarax bu Yàlla nangu. Te Yàlla dolli leen yiw ak barke yu bëree bëree bëre ci seen i njaboot, ci seen i liggéey, ci suñu Kaolack ak ci réewu Sénégal. Ndox bi baax na, ñu ngi koy jotali léegi fële ca Pidouze fu ñuy daje tey ci ngoon pour cérémonie yi nga xam ne naaj bi tàng na. Ndox moomu, au lieu que ñuy distribuer ko ci biir kër yi, dañ koy yóbbu foofu puisque foofu amul ndox, mais comme ça tout le monde va pouvoir même bénéficier de ce don déjà. Alors ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ils ont vraiment apprécié la chose, ce qui fait que tey jii li ñu indi mooy concrétiser ñoom li ñu fi indi woon keroog, muy Rahma dafa taxaw pour jàppale femmes catholiques yi. Ah, ma di waxaat rek ne sama wax du ci bëri parce que samay kilifa yaa ngi toog te ñoom ñoo war a tënk lépp. Mais madame Thiaw di madame Guèye ak madame Diaw, ba keroog bi ñu ñëwee vraiment nga présenté ma leen, am na yu bëri ñu jot a échanger, ma xam ne vraiment ay jigéen ñu takku ngeen te liggéey rek a leen tax a jóg. Ma di leen di ñaanal Yàlla gën leen taxawu ci seeni mission, gën a taxawu aussi ki nga xamante ne moo leen yónni file pour ngeen mën a jottali xa yéeneem ak bëgg-bëggam ci femme catholique yi mu ñëw tey jii pour dimbali si leen.
Actualité ba tey, ñi nga xamante ñooy yeewoo fële ci diwaanu Kabatoki nag daan nañuy nag noyyiwaat bu baax a baax, ndax seen mbedd wala rek seen yoon boobee nga xamante ni moom moo traversé woon foofu daal di amoon nag ay accident yu bëree bëri yoo xamante dañ ko fa nemmeeku. Tax na nag ba askan wa génnoon sax ni ki ci ñaareelu fanu koor gi ngir bàyyi daal di bare yoon boobee, waaye tamit rek di réclamer li nga xamante ne moo di ay ralentisseur. Mu mel ne nag seen doléance boobee daal nañ koy satisfaire, ndax nag ci ndimbalal ki nga xamante ne moo di Pape Demba Bitèye ànd koog waa Ageroute daan nañ fay amal ay doodaan yoo xamante ni dina tax ba nag excès de vitesse ci daal di mën a wàññeeku bu baax a baax foofee ca fa nga xamante ne moo di Kabatoki nekk ci commune bu diwaanu Kaolack. Ci noonu sax la ñuy daal di tàbbee ci ñaareelu xaaju xabaar yi, benn ponk lay doon, mooy xibaaru tàggat yaram. Xibaaru tàggat yaram benn ponk la muy basketball ak li nga xamante ni nag moom moo di direction générale bu loterie nationale sénégalaise buy LONASE daal di signé ab convention ak waa fédération sénégalaise bu basketball. Mu mel ne nag ni ki démb lañ xaatim li ni mel, ab convention boo xamante ni nag mi ngi toll ci 70 millions de francs CFA boo xamante ni nag kii di DG Lat Diop daal na koy jël teg ko ci loxol ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nag sportif yooyu la, rawatina président Babacar Ndiaye bi nga xam ne moom moo jiite fédération sénégalaise bu basketball. Ñoom ñooñu nag ne fas nañu daal di gën a jëmmal li nga xamante ne moom moo di convention boobu le, ba tax nag ñoom waa LONASE di dugal nag at bu jot 70 millions yoo xamante ni dañ koy jàppale basket local bi. Loolu lépp rek liñ ci sumb, buñ sukkandikoo ci kàddu yi DG Lat Diop, nee rek dañoo bëgg nag dugal seen loxo bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy soqali li nga xam ne moo di basket bu diwaanub Sénégal, rawatina ci formation bi nga xam ne ñu ngi koy jagleel ndaw ñi. Loolee sax moom mooy ndar kepp li nga xamante ne moo di xibaar yi fii ci Kaolack Info TV. Cant ngërëm ñeel leen ci teewlu bi, cant ngërëm ñeel équipe bi yëpp, di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.